Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy faral di topp ci suñu chaîne YouTube bi di Sagaratu Touba TV, seen xarit, seen mbokk Serigne Malick Gueye bu Kër Mbaye Fall mu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey ñaan ngeen wéy di gën di abonné ngir ngeen di mën am notification, incha Allah. Tey nag su ngi ñëw ak yéen ci benn saaru Alquran bu am solo, muy inna ataynaakal kawsara, muy suratul kawsar. Nga xam ne mën nañu wax ne ci période bi kon la ko Yàlla wàcce woon, muy ci jamonoy tabaski yooyu mu wàcce woon ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci diggante histoire am ak doomam jooju mu ñàkkoon ci bis boobu. Nga xam ne saar bu bari njëriñ la, waaye nag rawatina ci jamonoy ji, 10 fan yi mujj nii, ku ci saxal bis bu set nga mën cee liggéey 100 wala nga liggéey ci 1000, dana la ibbil ay buntu wërsëg yu baree bari te dina laabal sa xol. Suratul kawsar, bis bu set nga fexe liggéey ci 1000 wala nga liggéey ci 100, dana laabal sa xol, dana la ibbil ay buntu wërsëg yu baree bari, incha Allah. Jërë ngeen, jazakumullah, yal na Yàlla fay leen.